Voilà, Lamine Lutte TV. Lamine.
Jërë ngeen jëf. Waaw, benn question la am pour Franc. Dañu gis ni def nga 13 combats, 13 victoires. Ci 13 combats yëpp, pied droit lañ la gis nga ko doon teg. Tey ñu gis la ngay xeex teg pied gauche. Franc, lan la nar a wane? Ndax dafa nar a wane moom deux pieds la, wala sa staff ñoo la changé la stratégie?
Waaw, mais Lamine, bul fàtte jaar naa équipe nationale. Lamine, bul fàtte Parcelle bi ma dëkk, fii la Modou Xarañ ñoo dëkk, fii la Papa Sow dëkk, Père Ndiouga dëkk fi, Moussa ndem si Yàlla, Moussa Dioum, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Zos Goro Sock Garga 2. Non Lamine, ñun keer ñu loolu. Lamine, fii am na lépp, yaa tout. Parcelle am na lépp, manqué wul dara. Champion yëpp a ngi fii. Ñun keeruñu loolu ba la 16 rek, incha Allah.
La dernière question, Franc, pour man moom mooy Franc, ñëpp xam nañ ni c'est le lieutenant de Modou Lo, mu nekk ci ginnaaw Modou Lo. Modou Lo def 14 combats, 14 victoires, ci 15e bi la daanoo. Est-ce que Franc dina réussir li nga xam ne ni tey moom la Modou Lo réussir ci 14 combats, 14 victoires? Ndax Franc bii mooy 14e combat am, loolu lan la koy def?
Waaw, Modou Xarañ Lo jox nañu lépp. Ñun Modou man personnellement, man Modou ma wax ci Modou. Modou jël na moyen yëpp, jël na dooleem. Modou jël na kuwam sax jox ma. Modou tànkam sax jox na ma ko. Kii moom, kii desal suñu dara. Ñun ñoo ko desal, ñun ñi di ay raqam. Di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Moom lu mu ñu yéene ëpp na lii. Wallahi nit ku baax la, nit ku baax la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, moo xam lépp lu mu bëgg, Yàlla na ko suñu borom defaral.
Franc, maa lay ziar. Franc, maa ngi nii de, damaa xaw a góosi quoi, fi ma nekk daa góosi. Mais Franc, li ma lay laaj mooy ki nga xam ne nii moom mooy Ama Baldé. Démb dama dégg ñu laaj ko benn question, su ma juumul Modou Anta moo ko laaj ci bëre bi, ci loxo yi yu mel ni ki noonu. Mu ne moom pare na, li ko gënal mooy ngeen mbapat, maanaam ngeen jaxasoo bëre ba xam ne na su keroogee doo ci jëlee lu la neex ci côté bëre bi. Waxul sax waxi xeex bi ci des. Mooy démb ku ma ci dëkk micro ci waa Pikine, presque boo xoolee dóor mu daanu la ñuy wax. Dafa mel ni dañ laa bëgg a tegal jiyaar dimanche, xeex ak yow, doog laa wan liñ lay wan ci bëre.
Babacar, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Babacar, à l'âge de 18 ans laay jël sama sac, man doo ko dem di ko jaayante. Babacar, le 16 yàggatul, dimanche la. Foofu laa mën a yem ci loolu.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Awakan 221. Franc, maa ngi leen nuyu, di nuyu waa Parcelles yëpp. Mais Franc, Ama Baldé nee na toolu maamam la. Lan ngay wax ci loolu? Ndax Parcelles yëpp ñu ngi xaar nga tontu ci loolu.
Non, foofu mënul nekk tool maa am de.
Foofu ñoo koy bay chaque année.
Ndax defet la fa am ak machine yi. Man li ma fa def ci ay combat, Babacar a ngi wala Lamine mën na ko compter. Comprendre nga? Te bul faax leen, bu leen fàtte yaa saxle Pikine daf ma fa dagal terrain, daf ma fa dagal terrain de. Te ci avance bi moo ko jëlee, damaa def fondement. Léegi dama koy daan rek yëkkati.
Franc, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Doudou B Pro Média, ñu ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp. Ah Franc, benn question rek laa la doon laaj. Dañu gis Ama Baldé bi muy bëreeg Modou Xarañ Lo, Modou Xarañ Lo ne ko yaa gën a neex a daan si ñi dëkk Pikine, yaa gën a neex a bëreel si ñi nekk Pikine. Franc, sa digganteeg Ama Baldé, yan kele la la Modou Xarañ Lo jox sa digganteeg Franc le 16?
Juróom noonu, juróom noonu, juróom dañoo invité Modou. Maa ngi nuyu sama président écurie muy Mame Père Ba, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Juróom ñoo toog maak moom ci saalam di ko seetaan. Balaa Modou di wax moom moo gën a neex a bëreel, moo gën a neex a daan, man wax naa ko ba pare. Ba le 16 di nga xam ne moom moo gën a neex a daan. Fi ma ko teg, li nekk ci man ak li ma liggéey ak li ma capable ak lu ma waa Parcelle yabee, te dama koy wone.
Jërëjëf mbokki Parcelles, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Franc, maa ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Di nuyu assistance bi yëpp. Sama première question mooy que Keroog dañu gis triplex bi, Ama Baldé tour ay xewal boobay deuxième fois mu koy def.
boo kiiwee rek.
Balla Gaye 2 wax nga ne ko gaynde gu màggat gi. Eumeu Sène wax nga ne ko boo amul la wax nga jóg ñibbi.
Baboy wax ak keneen ak keneen, est-ce que dugaloo ñooñu ci combat bi pour ñu assister ci ginnaaw Ama Baldé?
Moo daan ta moom da doon jooy keroog, dina gën a jooyaat, ndax Modou waxoon na ko dina gën a jooyaat, te bu ma ñëwee dimanche dina gën a jooyaat. Ñeneen ñooñu ngay tudd, ñoom amoon nañ fi benn kii ba kii naan day woo procureur, dama koy laaj ba xam procureur ñëw na wala ñëwagul ba léegi. Ñooñu yoon ngay tuddaat noonu, ñoom dañ fi doon wax ay problème waaye procureur rek damaa dem ci procureur, dama koy laaj ba xam procureur ñëw na.
Ok Franc, sama dernière question laaj naa ko Ama démb, muy da ngay bëre ci ay loxo, presque gis nañ 13 combats yëpp facilité la doon, mu ne moom dafa bëgg a mbapat ak yow. Est-ce que Ama Baldé bu décidé mbapat ak yow, li ngay wax yaa dàq bëre wala da nga koo dàq xeex wala da nga koo ëpp doole?
Waaw, Modou Anta moo xam bu mu ci def rek xeex ak bëre yëpp day daanu ñibbi rek. Man daal waa Pikine force am na tenue nañu suivre bu baax balaa gaa yi dugg rek, dégg nga, amul àtte nag, amul àtte quoi.
Allo allo Franc, dernière question bi dañuy seetaan tey réunion de sécurité, ñu ne Modou Xarañ Lo roi des arènes amul droit ànd ak Franc andi ko ci géew bi, amul droit ànd ak moom pour assister ko, ndax loolu daf lay déstabiliser wala ndool, ndax loolu lan lay def ci yow? Jërëjëf Cheikh.
Non, Modou moom bu ñëw dama koy jéggal sax, bu mu ñëw na toog këram, ndax bu ñëwee gars yi day gën a métti ci ñoom rek, bu ñëwee dañuy gën a duma rek. Modou bu la neexee sax toog, Modou na toog këram, na toog këram, garaawul, ma dem gérer ko ñëwaat, amul problème.
Voilà, kon nag gars yi.
Mais nag mais père, mais nag Modou Lo, Balla Gaye, ñoom ñëpp ay idole lañu, ay référence lañu, comprendre nga? Ñoom dañuy ñëw pour neexal làmb ji, dañuy adressé waa CNG, ñoom bu ñu ñëwee yàquñu làmb ji, dañoo ñëw gunge seen poulain, comprendre nga? Mais ñëwuñu pour indi benn violence. Modou Lo ñu nii kilifa la, doxul ci day ñàkk fayda, comprendre nga? Ñun ñii sax kum ci gis ngay dox ci lu ñàkk fayda daa naan eh demal fële, kilifa la, responsable la, moom nekkul ci yooyu. Merci.
Voilà, donc defe naa gars yi loolu leer na. Sportivité Modou Lo kenn dootu ko werante, parce que prouvé na ko ba mu commencé lamb ba fu mu toll nii, sportivité ak fair play moom la mos a wone à l'image des lutteurs yi dëkk Parcelles Assainies yëpp. Te defe naa ne dimanche dina gis lu mel noonu. Franc, ñu jox la nga lancer appel, tàggatoo.
Félicitations Pape Socé, moo doon bëre léegi moo daan, yàlla na ndam li jig incha allah. Waaw, dañuy jox kàddu gi rek Modou Xarañ Lo muy suñu président, xam nga mu yaay saxle, dañ koy jox kàddu gi mu nuyu askan bi quoi.
Waaw président, aco boog président.
Waaw, salaamaaleykum. Franc wax na lépp. Dañuy nuyu assistance bi, di nuyu reporter yi fi nekk ak journaliste yi. Dañuy gën a soññaat rek waa Parcelles, di leen wax bis bi seen bis la, na ci ñëpp ñëw jàpp dem soutenir Franc, yàlla may ko ndam ñu indi ko Parcelles, parce que ndamam ndamu Parcelles yëpp la, ndamu képp koy supporter la. Ni ñu ko mën a jàppalee mooy bis ba la ñëpp mobilisé wu dem jàppale ko, ñaanal ko, yàlla may ko ndam ñu indi ko Parcelles incha allah.
Merci beaucoup. Roi des arènes.
Waaw, xam nga dañuy def remerciement rek, parce que ñu jàpp ci affaire dañoo dafa bari. Aussi di nuyu suma coach, je remercie mon coach team, il est venu de Paris. Vraiment ki ma doon entraîné, ma doon teg coono yu métti yi ba ma nekkee France, maa ngi lay remercier bu baax a baax coach, bienvenue. Ah, merci beaucoup pour tout le travail que tu as fait, merci. Big up coach. Avant tout di remercier waa Parcelles 1 ba 26, Cambérène, Grand Médine, écurie Jambar, Koñu Ndiago, waa Belgique, Grand Khalifa Sankare, Seri Mam Koumba, waa France, Mohamed Sy, Mara, Cheikh Thioune ak Ali, xam nga ñoom Moussa, Issa, sama grande sœur Aimé, Seri Jacques, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Seydina Aliou Cissé, Sëñ Issa Touré, Cheikh Omar Fall, Mam Père Ba, kooku moom nañ ko bàyyi suñu borom rek, yàlla na ko yàlla defal jàmm, may ko gudd fan ak wér, ak doomam Mansour Ba. Gis nañ Mansour Ba nu muy taxawee goney Parcelles yi, rawatina sportif Parcelles yi. Comme Mansour Ba, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, gis nañ taxawaay bi ngay def ci doomu Parcelles yi. Aussi tamit di nuyu le ministre Amadou Ba, waaw Mansour Ba, Modou Lo, Père Ndiougo, Coach Lato, Grand Ibou Diouf, Serigne Diop, Ibou Laye promoteur, Gorgui Sy Dieng, Ngagne Daga Sana, maa ngi koy nuyu bu baax, Pape Alioune Ndiaye, Youssou Ndoye, Papa Sam, Pape Samb borom Paris la France, Mara Gaye borom Paris et tous les lutteurs de Parcelles Assainies.
Xam nga ñi si amul combat, yàlla na leen suñu borom may combat, may leen ay ndam. Ñi fi am combat nag, Mbacke Faye, Ñang Baalo, yàlla na leen suñu borom may ndam dimanche incha allah. Di nuyu tamit préfet, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak la maire de Parcelles Assainies, ñu ngi koy nuyu Djamil Sané bu baax a baax, ndax moo ñu jox fii nii. Di nuyu homme de tenue yëpp, commandant bi ak commissaire, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen masa coono, chef GMI ñëpp ñu ngi lay nuyu. Etienne Taxu maa ngi koy nuyu baax, Etienne borom Sibassor maa ngi lay nuyu. Grand Etienne tamit aussi maa ngi lay nuyu. Grand Babacar Karinton, Babacar Gueye, Wan Sow, grand Malick Lay borom Louga, maa ngi lay nuyu bu baax, yàgg sa jabar Oumy. Di nuyu waa Joal bu baax a baax ak waa Nangaan, waa Jirnda, maa ngi lay nuyu, waa Diouroup, waa Diofior, Bassoul, Bassar, ñëpp maa ngi lay nuyu. Et tous les régions du Sénégal. Di nuyu aussi tamit président Khadim Gadiaga, liggéey bu rafet bu muy def fii, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak Ousmane Sy si Getzner, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Serigne Cissé bu sëñ Babacar ak waa Jaamal yëpp ñu ngi leen di nuyu, gis nañ taxawaay bu muy def. Sëñ Cissé ñëpp Cambérène nuyu nañ ñëpp aussi tamit. Mor Cissé, Babacar Cissé, ñëpp gis nañ taxawaay bi. Di nuyu Edouard Dimla Jox sama grand lay ñombar ak Dadi Camara, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ku ci mel ni aussi ñoom liy coor, ñoom Gogle, gaa yëpp a ngi wàcc, ñu ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu tamit suma waa koñ Parcelles Assainies bi yëpp maa ngi leen nuyu, mais rawatina waa unité 7, quartier bi vraiment amel nañ leen ak ñu ngi leen jégalu bu baax, maire yi ak paa yi aussi tamit. Di nuyu àdduna yëpp, waaw, di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu.